Daanele muy APR, une mort programmée. Jamono ji daal APR am na ñu naan tas na, lam ne woon nekkatu, man la woon woon ni na la fa ne woon nekkatu fa. Dem nañ sax bañ naan njiit gi sax coupé na lien yi nga xam ne amoon na ko ak responsable yi. Voilà, APR.
Waaw, xam nga ndeya moom APR moom li ko dal moom Moo dal, xam nga wax naa la ko fi, yaakaar naa, je pense bien.
mel ni formation. Ah.
Li dal Parti socialiste, Dal PDS, du leen fi bàyyi, ndax xamul tax ces formations politiques là ñoo bokk ni ñuy
doo sàgg. Waaw, waxoon nga ko, waxoon nga ko.
Y a un leader qui est très fort, boo xam ne lépp ci moom lay jaar, et y a la base qui suit. Boo nekkee pouvoir, tout se résume en toi. Boo fa jugee, parti ba gasax na. Loolu moo fi am ci parti yi. Léegi nag dafa am ay difficultés yoo xam ne moom la ñuy am, mooy un parti dañoo bari. Gis Sénégal dañu war a dem a dem a dem a dem ba réduire ko ba mu nekk ci ay quelques courants rek.
Ci parti.
Waaw, non pas parti sax, quelques courants. Nga xam ne ces courants là dinañu andi ay projet, ay nangam yoo xam ne Sénégalais ci war nañu sukkandiku pour dem dafa réew. Mais tey da ngay ñëw ànd pour jël nguur, boo ko ñàkk fii dañuy ànd rek pour jël nguur, boo ko jëlee ba pare,
ku nekk dem.
Alors que yow mën nga jël nguur, mais regarde ce qui se passe aux États-Unis. Trump, y a 5 ans moo nekkoon président. Ñu jëlee ko fa, tey mi ngi nii moo nekkaat président.
Moo nekkaat, voilà.
Mais loolu war na mën a am fii.
Ah, Afrique.
Day fekk nga am, mais da ngay xam nga parti boo xam ne ñëpp intérêt lañ la toppee. Pour nga falu joxe poste. Xam nga boo xoolee Pastef sax déjà jamono bii nii état bi ñu koy teg pression affaire poste, ku nekk naan poste, poste, poste.
Voilà, waaw.
Bu fekkee parti bi noonu lay doxee, mais boo mënatul joxe poste dootoo gis kenn.
Waaw, ñëppay dem.
Loolu moo leen dal.
PDS intérêt moo
Dal na Parti socialiste. Ñu yor nguur pendant presque 40 ans. Regarde parti socialiste bu ñu nee tey jii nga toog sëñ Mbaye Thiam naan ni ñuy defaraatee parti bi.
Voilà, waaye ma Aminata Mbengue sax ñu ngi naan ko.
Voilà. PDS, parti boo xam ne existé na depuis Senghor, jël nañ ñu nguur exercer ko 12 ans. Te bu ñu toogee ne nga dégg Karim Wade mu naan dañuy xool nu ñuy defaraatee parti.
ñu ñuy Defaraatee suñu.
APR ñoom seen bos mooy gën a gaaw.
Mooy dëgg de boodu.
APR seen bos mooy gën a gaaw. Ñoom bi ñu jógee ci nguur matagul un an. Fi mu toll nii seen parti bi xamul lu muy nuroon.
Waaw, mais est-ce que ñu ngi woote waat? Xam naa dajaloo.
Waaw, dañuy defaraat kon parti bi. Parti bu ñu jël nguur ba wàcc, looy defaraatee parti bi? Non, yow dynamique bi nga amoon ba jël nguur, nguurun continuer.
Mais day fekk ba nga nekkee ci nguur gi nga doon nga nekkoon ci dynamique bu baax.
Non. Sénégalais Kaay ma xamal leen, sénégalais moom, bu xasee ba génn ci yow, pare na ci yow. Li ngay wax ba dellusi, xam nga tey jii Parti socialiste bi tey boo déggaatee ne ñëw nañ ci nguur, mooy que ne xamal ne ñun ñi ñëpp dee nañu. Wallaay, xamal ne ñun ñi ñëpp dee nañu, suñu doom yi dee nañu, seen sëriñ ñun ñooñu nga xam ne.
Xamaguñ.
Boo nee Barthélémy Dias.
Bart.
Maanaam ñu àgg ay 2100 yooyu. 2100, 2120, 2130. Bu nga ne Barth, waaw, ay guerrier la woon. Bu ko defee nag ñu créé ay légende, histoire boo xam ne noonu lañ koy véhiculer.
Tey.
Ci la ñuy ñëwaat ci nguur. Duñ
Kon duñ gaaw a ñëwaat.
Mais Sénégal dafa dugg ci cycle boo xam ne dañuy dem ci changement rek, c'est-à-dire que boo ñëwee nga poser ay actes. Xam nga ndeyaa Parti socialiste xam na la doon gagné élection. Tissu, ceeb, xaalis ak achat de conscience. Parti socialiste noonu la doon gagné. Ñun Kaolack dañ doon dañuy vote, dugg voté. Bi ñu njëkk a voté. 2098 je pense, élection 2000 98, y avait législative ak AFP bi AFP génnee Parti socialiste yooyu noonu ainsi de suite. Da ngay dugg, boo génnee, y a un gars, Ablaye Diack, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ñëpp xam nañ ko Kaolack, moo nekkoon maire bu këram ak école fi ñu école Sam moo ñoo jàkkaarloo woon. Dafa am kuy toog ci buntu bi yor sac, yor 16. Boo génnee bulletin yi nii, génnoo bu Parti socialiste, ñu jox la 5000.
Eh waay.
Noonu la ñu doon voté. Bu ko defee yow Yow même boo demee ba voté loo parti socialiste, pour nga gis bulletin Parti socialiste ci urne bi fu maanaam pour génne bañ ko kii, pour remplacer ko ñeneen, doo ko am.
Achat de conscience.
Bu ko defee nga am sa 5000. Achat de conscience rek la ñu doon def. Amul, y avait rien comme programme, y avait rien que daal.
Ñoom daal seen koppar lañu yoroon.
Dara. Ndeya.
Voilà, mais même politique aussi moom la ñu nemmeekuwaat ci.
Waaw, non, damay ñëw, Dama remonter Parti socialiste di wàcc si quoi.
ci toftal. kon ñëwal Ñëwal.
Noonu la doon demee. Bi ñu ñëwee ci Ablaye Wade, c'était aussi pareil, mais amatuñu woon parce que boobu presque commencé naa, amatuñu woon toog ci bureau de vote di joxe xaalis. Mais quand même da nga doon organiser benn masse, jox leen oto, toggal leen ay añ ci yenn ci koñ ba. Bu guddee responsable bi chargé leen, andi leen, taxaw xaar ñu voté. Bu ñu voté, am na ñoo xam ne sax da ngay ñëw, on te demande kayit yi nga génnaale, ñoo xam ne vraiment Ablaye Wade nga voté nga dem. Mais yooyu dafa am durée de vie. Mais bu ñu ñëwee fii ba 2024 bi, même Macky Sall loolu la doon def.
Macky Sall yaa xam nga man yàgg naa dem ay campagne truc, am na yoo xam su ma ko waxee gars yi damay trahir secret quoi, mais bon, gars yi dañuy ñëw, da ngay gérer base bi. Léegi yow dafa am ay zone, ay dëkk yoo xam ne dafa am ñoo xam ne ay grands électeurs lañu en quelque sorte quoi. C'est-à-dire que yow boo ñëwee boo waxee Ndeya, Ndeya concession bi mu Ndeya moo leen gérer, ñëpp ils vont suivre Ndeya. Léegi yow ngay def achat. Mais bi ñu ñëwee ba Pastef, dañoo gis lu bees, ay nit ñoo xam ne dañoo am volonté personnelle pour amener un changement. Gis nga cette volonté là moom mooy jël le dessus sur parti politique classique yi. Ku ko ci comprendre, jamono bi ngay commencer liggéey ci dynamique, ku ko ci comprendre, tu vas disparaître.
Man dañu ñëw changer les donnes au fait.
Non, joxe xaalis moom, ku fi ñëw.
Voilà, c'est fini.
Léegi nag li waral tey ay ñoom Macky Sall yëpp dagg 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 lien yi, parce que jàmbar yi la ñuy bañ rek, jàmbar yi la ñuy bañ rek. Ngay génne di joxe. Amadou Ba, dégg nga, soxnaam dafa feebar, dégg naa, yàlla na ko Yàlla may wér. Ma nga France, mais lu ci ëpp tamit tax mu daw dem toog fa. Joxe bi lay daw. Non, gars yi dañ lay, gars yi dañuy ñëw di la toogaanu.
Dañ lay teg pression moom.
Parce que c'est des gens qui n'ont pas de métier, amuñu liggéey.
Mais est-ce que APR, est-ce que autant pour moi, Macky Sall xamul ëllëgu APR vu ak formation politique bu
Macky Sall bu ko leeroon ne APR mun naa dellu si nguur gi, dara du ko ci du jël benn activité.
Voilà.
Xam nga tey élection législative yi nii, dañoo demoon ba gëmloo ko ne ko président réew ma fi mu toll nii ma ngay toj. Ñëwaatal.
Ñëwaatal.
Gars yi namm nañ la. Mais Macky Sall loolu ko ci dugal. Macky Sall bu ko leeroon ne gars yi résultat bi la ñuy def, kenn du ko ci dugal. Moom tamit mu activé waat base yi, def ay audio nangam.
Voilà, Woote yi.
Ñemewul ñëw na, ma nga toog ragal la. Def ay waaw, def activé waat base yi, ñëw. Ñu dem élection gi, bañ ca jógee ci lay pare lépp, dootuñ ko jotati. Xëy na ñi ci bëgg a waxal la ci waxal, ndax peut-être il a des biens à préserver ici à gauche, ñooñu lay waxal.
Mais Pape Malick Ndour weddi na ko, ndax nee na Macky mi ngi déggante ak responsable te du ñàkk sax xam naa ne Moom mi ngi dégg.
Waaye Ndeya, Ndeya. Ndeya, Macky Sall, même bi muy nekk fii nii, bi ñu àndee Amadou Ba mu nekk candidat, am na responsable yoo xam ne ci lañ ko gëj a di jot, ci lañ ko gëj a teg bët, ba ñoom seen bopp dañoo wax naan daf leen a trahir.
Ah bon?
Waaw, te boobu Macky Sall mi ngi nekk président de la République, ñu xam ci lu bari. Ci lañ ko gëjee jot parce que Macky Sall faaleetu leen woon. Yaa ngi dégg baax li ma lay wax? Jotatuñ ko woon ba am na ci ñoo xam ne sax ñoo jiixi jaaxa. Élection li bi ñu demee ba ci élection législative yi nii, ci nga gis ñeneen sax xaw a ñëwaat, parce que Macky Sall noué waat na beneen contact bi. Gars yi commencé waat di ñëwaat, nga xool mu def ay appel vidéo fu nekk. Ku taxaw mu def appel vidéo naa leen nangam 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 nangam.
Jox leen ay instructions.
Jamono bii nii jotuñu ko, dañuy caaxaan rek, dañuy wax rek, jotuñu ko. Dina am nag quelques-uns yoo xam ne dina, parce que ay doomam naturel la ñuy doon. Dinañ ko jot. Am na yoo xam ne mi ngi leen koy sant, am na yoo xam ne ñu ngi, mais en ce qui concerne le parti là, dama seen permanence bi, y a rien. Mais ni permanence PDS bi li mel noonu la seen bos di mel ji. Y a rien, parce que responsable yi ñi fi nekkoon tamit dañuy dem làqatu seen biir kër yi.
Ah mais sauf qui peut lañ toll jamono ji.
Non, parce que entretenir ay militants moom métti, entretenir base politique dafa métti ci un homme politique. Da ngay joxe xaalis suba ngoon te yow nekkatoo ci benn, mënatoo sàcc, gisatoo xaalis boo sàcc, amatoo marché, fooy jëlee xaalis ba leen di jox? Da ngay dem toog, jotatuñ ci kenn. Moo tax fi mu toll nii amatul benn activité.
Mais Pape Malick Ndour nag, Modou, li nga wax ni ak li Pape Malick, parce que nee na activité yi ma ngay di continuer.
Léegi bi ko journaliste bi laajee kañ ngeen gëj a déggante, lu tax wax ko démb démb wala barki démb wala barkaat démb?
Xam naa yàggul.
Ah, ku mën a wax ne kay ñu ngi déggante. Man ndeyaate su ma ñëwoon tey ne ma est-ce que yaa ngi dégganteeg diw, damay naa la waaw, kañ la gëj a dégg? Nga ne ko woon na ma démb, woon na ma barki démb. Wala problème wala woo Macky Sall dafa nekk secret wala buñ ko war di ko nëbb. Jotuñ, kenn jotu ko ci. Loolu mooy kenn jotu ko ci.
Ah.
Ah, ban jot? Jotuñ dara.
Kon parti bi daal Moom
Boppam la tal. Gis nga ku ñuy lijjanti doo mën a lijjanti kenn. Macky Sall bi noonu boppam la tal de. Macky Sall boppam la tal. Ndax mbir yi buy xëy de Macky Sall, ndeya, fii ba 5 at yi jeex, Macky Sall lépp lu am ci réew mi responsabilité mu ngi ci.
La koy xaar moom bëri na.
Xam nga lu tax? Réew mi dañuy dem di sulli ay bagages, di dem di sulli ay bagages yoo xam ne ci moom la, di sulli ay bagages, di sulli ay bagages, di sulli ay bagages. Mais ndeya, li ñuy wax ci Macky Sall, nga foog yow loolu nit Macky Sall boppam la tal de.
Doy na waar de, wax dëgg fa neex Yàlla.
Boppam la tal. Fi mu toll nii ku nekk na tal sa bopp. Ñoom seen parti boobu nag ñëpp léegi nag du ñàkk.
Mais nañ defaruwaat quand même.
Du ñàkk nga toog ba ci kanam nga dégg koo xam ne musul doon dara ci parti bi, amul benn ambition, nga ñëw mu jéem a téye parti bi quoi.
Waaw, comme Abdou Mbow, Abdou Mbow jamono ji Am nañ ko bàyyi ak parti bi.
waa di ñog ñogi waa di ñog ñogi ak moom, loolu mun naa nekk. Waaw, ma di ñog ñogi ak moom. Waaye kuy naaw say buum ko du ruus la fi ngay dal du sore.
Est-ce que moo ci gën a fës?
C'est fini, c'est fini.
Voilà, bi ngi noonu Modou, di la jaajëfal bu baax a baax. Tey nag ñi ñu doon bàyyi xel yile actualité la ñu daal di indi woon rek ngir daal di leen koy baaxee. Moom Modou Diouf daal di ci joxe xalaatam. Modou, mu bàyyi la nga tàggoo.
Merci.
Waxtaan bi am na solo.
C'est un plaisir Ndeya di bokk xam ñu dañoo xaw a bari wax nañu bëri Saay lu ci dëng daal ñu ngi koy jéego, lu ci jub nag suñu borom la.
Bàyyil waa APR.
Di jox gars yi daje Lundi prochain à 20h. Di leen gërëm ci commentaire yi ñuy def ak di rafetlu liggéey bi ni muy demee, di partager. Waaw, nañu gën a booster live bi rek comme ça.
Nañ koy gën a aimer bu baax a baax.
Gën a yaatu, waaw, affaire gën a yaatu. Ma lay gërëm bu baax a baax, di am mbégte. Waa di gërëm sëñ Fallou bi nekkoon ci régie bi, ñoom Top Ablaye. Voilà, mi ngi noonu. Kon ba lundi, incha Allah.
Incha Allah. Merci beaucoup Modou, di la jaajëfal bu baax a baax. Waxtaan bi am na solo comme d'habitude rek, comme ni ñu koy defee à chaque fois. Di jaajëfal aussi waa régie, Serigne Fallou Goumbala ak Cheikhouna, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Di jaajëfal aussi ñi ñu doon ñu bàyyi xel, di leen joxaat di daje ndiki lundi prochain bu 20h jotee, incha Allah.